Amis internautes, vous qui nous regardez un peu partout à travers le monde, à travers le portail d'information www.letemoinweb.sn, ñu ngi am mbégte, am kontaante bu baax a baax tey, comme ni ñu koy faral defee à chaque fois ak chaque invité. Tey nag, ki ñu invité, kenn dootu ko présenté ci milieu médiatique bi, surtout ci réseaux sociaux yi, muy 10 000 problèmes. Donc di artiste rappeur ba pare aussi nekk rappeur hardcore, di am lu muy revendiquer ci réew mi, toujours nekk ci mouvement charia xaq dëgg. Donc 10 000, ñu ngi lay nuyu, di lay sant, di la gërëm sa teewaay, et puis di la wax jaajëf. Nga nuyu suñu internautes yi, après moo ñu yaatal waxtaan bi quoi.
Yeah, jaajëf, salaamaaleykum, salaamaaleykum. Je m'appelle Mouhamadan Fall alias 10 000 problèmes, ambassadeur détenu. Di bëggee tous les internet ak képp kuy suivre chaîne bi, di leen bëggee yow, di bëggee waa site internet bi yëpp quoi, di bëggee ñëpp, képp ku nekk ci line bi. Ah. Wagwan family, Wagwan waa.
Ok, mais 10 000, temps yi dañu seetlu ne donc insécurité bi bari na ci dëkk bi, donc agression yi, rey de gauche droite. Ah, te bon, yow yàgg nañ la gis ngay combat yu mel noonu, souvent yàgg sa xarit di Dof Ndeye, ngeen di xeex xeex boo xamante ne mooy ambassadeur u non violence. Tey lan message ngay joxe tey par rapport sa analyse ak fait yooyu nga xam ne ñu ngi am ci dëkk bi, town bi?
Oui, donc bu ñu demee tey ba sëñ Mountakha, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal ko fi te wér, ci barke Alxuraan karim. Te mu jógee Touba ñëw Ndakaaru pour ñaananu, ndax gis nañu Sénégal ni mu mel ci 2 ans yi. Crime yi ni mu mel, rey yi ni mu mel, agression yi ni mu mel. Il faut ñu xoolaat ndaw yi la moo leen yóbbee loolu. Il faut ñu xool jeunesse bi la may seen problème. Ba te ñoom li xew xam nañ ko, mais dañ ko bañ a wax. Dégg nga, borom daaru def na benn point de presse am, wax ak ñëpp. Booy fii ñi fi agressé ñëpp ci dëkk bi nañ dëkk. Ñi fi sàcc ñëpp ci dëkk bi nañu dëkk. Dëkk bi fépp la méttee. Fépp fii, ñëpp fii. Ñu ko njëkk yuuxu rek na nga xam ne yow yëfu fee nga def. Mais ñëpp xam nañu dëkk bi amul dara, y a rien. Mais kon lu si am, mais kon lu ñu war a def? Muñ. Yàlla bi mu naan nu jàngaleen, bi muy wàcce Arrahman allamal Quran allamal insaan, bi muy wax wàcce loolu ba ñëw ba dem ba naan inna Allaha ma saabirina, maanaam muñ. Jullit su muñu rek amoo sens. Fii ñëpp am problème. Ñëpp a soxla. Tey dañuy tey benn maire bu romb nii, benn agresseur songu ko. Mais gis nañ li xew temps yi ak rey yi ak jàpp nañu du suul. Buñ ko jiiñ agresseur yi kase. État bi sax dañuy sacrificer doomu jàmbur yi. Tungu ne mbaa puune mbaa tam yaa ngi fi temps yi nga puune. Néew na xam état nag lu gis Sénégal foo tourné puune, mais léegi gisu doon ndey benn puune.
Lan moo tax loolu gisatoo?
Ñoom ñoo sacrificer nit ñi. Da ngay gis benn boy bu nekk si benn gàlleem, kenn dimbale ko. Mu am mag, am yaay, am nijaay, am ay mbokk kawmaan. Kenn du ko dimbali. Léegi moom day mujj obligé dimbali boppam.
Ci
Wa ilaa mu nekk dealer. Wa ilaa mu dem nekk gangster. Gangster du liggéey. Wata sam benn sang maanaam ni ko jël sàcc def ko job, du si xëy ko gont joobuloo doo mus a laal mandat. État nag bu demee ba seetaan la population. Nit ñi lu leen neex nañ def. Dëkk bi amul sécurité. Te policiers yi nekk ci tali yi, seen jàpp yëpp jàpp tuqatu yàmbaa bi la. Ndax tuqatu yàmbaa boo ko jàppee di dina la fay. Di nga graissé. Di nga enquêté. Mais agresseur boo ko jàppee, directement jël la jëm. Tu vois, ñun fi agressé ñëpp la mooy ndey loolu. Nga xool Sénégal, ndax Sénégal la nekk wala ñun ñu ngi Burkina wala beneen dëkk quoi. Jàpp nit ñi di rey rey. Saa boo xëyee doosu ñun la kii dee na. Saa boo xëyee ñun rey nañu kii, mais la moo tax mënuñu appliquer charia? Ku rey ñu rend la. Bum amul xaar. Mais dan lay rey yóbbu la 100 mètres wala Camp wala Cap Manuel wala feneen ak feneen. Nga am yenn moyens yi. Sometime ñu tëbal la. Ndax laal waa c'est pour les baadoo la. Ah, nan teg nan waxuma sax. Parce que boo demee assemblée xool loi ba fa nekk. Ay nit a toog biir assemblée ni loi bi, constitution bi lii, pourtant ay nit dafa nekk. Waa ñoom daal fu nu jàngee. Jàngee nu màkk de. Ay sàccal ñu nekk fii fexe ba bi dem biir assemblée. Député yi nekk assemblée, ñoom seen njëriñ lan la? Les députés du peuple, lan mooy njëriñu député du peuple? Xam lu ñu xam ñun. Maire yi. Mais doomu ni mukk benn député fii moo nekk Sénégal amal Sénégal yi njëriñ. Nee ma benn député bii. Tey jeunesse fi ñu ngi leen seetaan. Parce que fii amul job.
Temps bi amul liggéey. Dëkk bi lépp ay marché ambulant la. Ñii tëbal na leen. Garage yi toxal na leen. Léegi changement de format boobu day perte réew te grève. Guerre civile. Yàlla nañu si Yàlla musal. Ñun Sénégal la ñun xajuñu si xam nga nu mën ñun. Wax mais bu defee lu dul dee moom.
Est-ce que suñ tegee Est-ce que affaire yi soo ko bëggee teg ci dëkk bi amul liggéey, nit ñi liggéeyuñu, bon xam nga bu ba war a mën a tax, est-ce que loolu dëggantaan war na mën a tax nit ñi amuñu liggéey, dëkk bi amul liggéey, war na mën a tax war na indi agression yu bari quoi?
Pousse quoi. Non, agresseur, sàcc, junkie, gangster, takaricain, ibaadu, russe, musulman, lépp benn, lépp xeet la. Dafa am ñoo xam te ni ay defkat lañu. Ñoom si loolu noonu takkee jabar, si loolu noonu amee kër, si loolu noonu màggee, si loolu noonu deewee. Maanaam dafa am ay sàcc, am na ñoo xam te bu ñu la waxoon ñii ay sàcc lañu, danga ma déedéet, ay gentleman.
Mais est-ce que
Gis naa benn nit boo xam te ni xoolal gémmiñ gi 24 heures sur 24. Bu du yàbbi lincette.
Lamset.
Bu waa joo xool lamset lay sex si gémminam 24 heures sur 24, tant que war na la ko doo ko gis. Buy naan noonu lay naane, buy lekk noonu lay lekkee. Maanaam li ñuy wax ndel dafa am ñu ni woy xool ndell maan. Ba parfois nga gis benn paa boo xam ne xool tuba ji daa xotteeku, ñu génn xaalis bi. Loolu mooy xool ndell maan ñooy def loolu. Moom yenn sàcc yoo xam ne amuñu baaraam. Dañ koy damm ndax bëgg mën a sàcc. Buñ lay peese doo ko yëg. Day mel ne la liggéey.
Maanaam Damm sa baaraam ba war a mun a tax bëgg a sàcc war a mun a tax nga damm sa baaraam.
Yéen yow gars yi ñu ko nekk sa liggéey ba ñoom sàcc yi jaral na leen loolu. Sàcc amoon ay temps. Mais ni mu mel nii jamono bii nu mel. Ak rey yi ni mu mel. Te loolu lépp lu ko indi, il faut état bi jël population bi boo leen si état bi. Instant bi ñun bu ñu nekkate ay civil nan nekk si nan nekk, bu ñu nekkate ay civil ñun, nan nekk ay homme de tenue, comme bu ñu gisee lu dul yoon ci dëkk bi ñu faj ko. Te kuñ si jàpp ngay agressé, ñun ñoo koy fagal suñu bopp. Te ku ñu fekk nga rey nit sur le champ, sur le champ yaa ngi moom nañu yóbbaale bàmmeel yi. Ne t'en fais pas, parce que ni ngi léegi ñoo sonn. Jam nañu kii. Mais xool temps yi, xool femme bi ñu fi rey. Ah, gaañ bi ñu fi rey. Ak gaañ bi rey doomu jàmbur, doomu rambo naan dama bëgg ngénte. Gars yi la gën a sonn foofu. Am na ñoo xam xool dañuy am doom sax doom sax lu ñu ngéntee te kenn du ko xam. Ñii di ngéntee ay mbuusu tàngal te kenn du ko xam. Ñii moitié xar, ñii ñaari pooj. Ñii leneen ak leneen, ñii bëtal maanaam tëbal. Yow bëgg rëy rek nga dem fekk doomu jàmbur bu la tax ngay ngénte nga rey ndem, yaa xam loolu di nga si génn. Kooku waroon sax dem kaso ko, da nga ko doon rey foofu, da nga ko doon reyee. Lii moo yomb, chaque instant ñu rey nit, rey nit, rey nit. 6 mois nga génn. Parce que ñeneen ñi ngi ay papier dof. Ñii seen parents yi am nañu moyen. Ñun ñoo ñàkk moo ne ndeysaan ñun nañu jàpp dinu di feere ñun baadoole yi. Ñun ñoo si dee. Ñun nañu rey. Waaw, te ñun li ñuy def lépp pour suñu ay famille, suñu askan quoi. Mosuñu génn Sénégal, ñu ngi fii te lu am ñu défendre suñu bopp quoi wax. Mais réew mi daal fu mu nekk nii, jaxasoo na jaxasoo boo xam te ni bu si état jógul, sëriñ si nag ñoo war a wax. Ñu nekk benn. Muy tijaan, muy laayeen, muy murit, muy xaadir, muy ñeseen. Ana benn xasida Sëñ Tuubaa bi mu naan walaaniyal abraaya fil uxraayi wan qaada lel bi lantiha fi nee na walu Yàlla yëpp benn la ma tax sëriñ si nekk lu benn. Fii jàkkee laayeen ak chef de quartier laayeen, jàkkee tijaan, chef de quartier tijaan, jàkkee murit, chef de quartier murit. Diine bi si boppam ñoo jubóowuñu. Bu karute jotee, ku nekk di déglu sa sëriñ. Kon ñun nan la ñuy jubóowee? Te li am Tiwaawan amul Njaasaan, li am Njaasaan amul Tuuba, li am fii amul fële. Ah, la moo tax ñoom mënuñu nekk benn d'abord. Ñoo bëgg capital, bëgg immeuble, bëgg xale yu nooy, bëgg noos, nan dem joobi.
Dëgg la.
Sëriñ Tuuba poosam amul yéenam, amul sax poos. Maam Saaliw xamul sax mbalit ak néeg. Yent Yàlla Ibrahima amul woon sax fu mu fanaan. Nan roy su ñooñu.
Dëgg la.
Muhammad dañ ko génne fu mu nekk, yóbbu ko Màkka. Bi nga génnee xoolee Medina, yóbbu ko Màkka, bi ñu rek yaay bay xool ko Talaal Badru. Borom Touba dund na loolu. Maam Jaara Buso borom Poroxaan dund na loolu. Téye na sàkket ba fajar ndax ndigalu waajuram. Baay Ñas ñu génne ko Kawlax yu mu dem mu jubali Koosi Medina Baye. Lis yaa de l'histoire la moo tax mënul jàngal loolu à travers xoolal si école yi. Du leen ko jàngal. Ba fii xool ban sëriñ ni mu fi tudd lu am njëriñ. Ay dégol ngeen seen nag, ay monument de la renaissance ak ay école dooméram ak ay rii xaj ak rii puub. Waaw, yu kenn xamul.
Non, rip rip amagul ci dëkk ci Dakar.
Non, gars yi daan ko liggéey.
Ok, ñu wax ci politique, ñu wax ci politique bi. Bon, temps yi gis nañu Macky Sall, sa président, parce que gars yëpp ñu ngi lay jiiñ, ñu nee nañ la fu mu toll nii moom APR fini nga. Waaw, gars yi nee nañ saa waay moom xaw ma nu mu demee noonu, Macky de la recevoir wala Marème de la recevoir wala nu mu fa demee noonu, parce que temps yi dañu gis gars yi nee nañ da nga changer position, xam nga, da nga changer position de politique.
Xam nga, gars yi lu nu bëgg. Ñoom tant que yëguñu yaa ngi ci kaso bi rek doo am jàmm. Des fois ñaata laa dugg ci kaso bi. Man sama paa bi muy dee ci kaso bi la ma fekk. Sama mère bi muy gaañu ci kaso bi la ma fekk. Man kenn ëpp ma nday problème, maa bañ a wax nii rek. Bu dee problème kenn ëppale ma ko. Ñoom, li may def na nga ko def ba ñam 100 mètres. Li may def na nga ko def. Macky Sall de, barke alquranu karim. Billaahi wallaahi tallaahi. Juróomi dërëmam musuma ko lekk. Te Marème Faye, ñaar dërëmam musuma ko lekk. Mais gis naa li muy defal nit ñi. Xam nga nit ki am ñoo xam ne xool boo leen mayu rek ni da nga bon.
Waaw.
Mayu ma, mais gis naa li muy defal nit ñi. Mi ngi def at ba si keroog maa ngi saan benn vidéo boo xam ne ni benn néeg boo xam ne lépp ay enveloppe la. Te ñëpp lay jox et. Pourtant ñi am bare na.
Mais am na ñoo xam ne dañ ko critiquer ci loolu.
Non, Sénégal fii yàlla sax bàyyiwuñ ko. Yent bi sax mu wàcc sax. Lu mu tudd wax la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wala ko gaa yi tuddee mu xasa. Mu maanaam la mooy Mahomet en France. Mahomet mooy lu amul.
Lu amul Mahomet, oui.
Nga dégg benn ponk bu nekk ci nga xam ni ñàkk jàng moo gën a bon. Pour ñoom tubaab mooy jàng. Tubaab mooy xam. Arrahman allama al quran. Allama al insaan. Te ñu bare ñu ngi fii di julli te mënuñu la tëri taxiyaatu lillahi, zakiyatu lillahi, tayibaatu salawatullahi ko ba mu jeex. Mënuñu ko tëril. Te fon fekk ñu ngi seen kus naan koy nax sa bopp. Ah. Wa maa umiru illaa liya'budullah.
Illaa liya'budun.
Yàlla dala wàcce fii xool ngir nga jaamu ko. Te jaamu yàlla nekkul da ngay jël sax da ngay toog kàbbara ngeen allahu akbar. Bismillah rahmaan rahim, allahu akbar. Jullit du soxor. Jullit dëgg du añaan. Jullit du def lu bon. Amul si diine lislaam, amul si jullit. Képp ku bon rek mbaa nga def lu bon, na nga xam ne sa yoonu bopp nga jël, mais lii nekko si téere bi. Yàlla li mu wax, yàlla li mu wax lépp dafa leer. Lépp a ngi si alxuraan. Tout li nga jàng mu commencé gauche. Te gauche nañuy laaboo. Kii li mu jàng mu commencé droite. Te ñun droite nañuy lekkee. L'islam dafa am communication bu mu jàngal ndongo daara yi. Boo xoolee Imam Malik moo bind Laxdari. Laxdari dafa am lu wax. Laxdari dafa ni awwalu maa yajibu alal mukallafin tasxiixu imaanihi wa summa maa bihi farata ayni ihkaami salaati wa tahaarati wa siyaam wa yajibu alayhi xifdu lisaani min alfahshaai wal kalaami fabiqi wa intihaati muslim wa intihaati wa taxafi fi gayri xaqi shari. Loolu Imam Malik moo ko bind. Imam Malik nit la woon boo xam te ni bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toxoo, moom moo dem bind, mooy Imam Malik, Imam Shafi. Ñooñu ñooy kere ibaadu yi ngay seen muy arrahman, ibaadu rahmaan yi. Ndax ne kaami ibaadu rahman, ana al muslim wanta al muslim, yaa xam kabirin wala saxirun. Ñi jàngu rek nañu jël di nax. Dëkk bi nag bari ay sëriñu faux type, ay féticheur, ay luxuskat, ay njabarkat. Te sibbu yu allama naasu sexra, ñuy jàngal nañu xërëm. Li ñu war a wax nan ko wax. Sëriñ si nan def alerte ci yenn sëriñ boy town ni, maanaam sëriñu waat bës. Mooy sëriñ yi nekk town fii. Mën duul ba nga xamante ni bëgg a ndey fétiche. Nekk ci télé di rendi ay ganaar ak di luxus ak. Xam nga nit ñi danoo yomb nax. Yow boo demee benn dëkk fi rek mën na la jàngal benn affaire boo xam ne affaire bu ndaw boo xam te ni benn sànge teg naan nii naan muy génn xaas ngay jommi, parce que nit ñi xaas na ñuy wër. Bu wet ku kante bàyyi xoole fii la ñëw. Ah, te puudaru. Mu mel ne puune. Dugg si bët bi ay per. Ñëw naan ñëw nax nit ñi. Naan day xar géej. Yow mal ashura, yow mal tabat yadda, yow ma fen rek. Temps yi beneen gaa ñëwaat nekk si télé bi, si télé xool ngoone bi day siifi. Ngir yàlla bu ñu bëggee réew mi avancé. Ñi nekk si média yi di fen. Vraiment ñi ñuy jàppee jaaykatu yàmbaay ak trafiquant ak sàcc yi. Noonu lañu war a jàppee ñi yàq société bi. Mënoo nekk benn kilifa toog si télé bi di duul te duul yi tooy xepp. Ni ngi di la seetaan pendant une heure de temps. Nga génn gaa naan la star nga. Temps yi xool gel bi demoon Dubaï. Nan habibi wa kamantu puub Dubaï. Loolu yàgg na am Dubaï. Yàgg nañu dem voyage ji Dubaï.
Jógo weeru koor day jot sax ñu jóge ndayu Sénégal dem beneen dëkk di fa laalante. Ay mannequin, ay miss. Ñun nañuy nax rek ñun. Baar de parce que ñu amuñu njëgu billet. Amuñu njëgu avion, amuñu leneen.
Mais léegi lan ngay wax ci loolu? Parce que Sénégal léegi mbonte bi dafa bari quoi.
Bu bari parce que mooy ñàkk bi, xam nga ñàkk. Ñàkk mooy dugal si lu nekk. Ñàkk.
Ñàkk bi mooy waral agression bi, mooy waral gars yi dem Dubaï, ñàkk si mooy waral gars yi
Tey boo gisee temps bi tey, xam nga temps bi mu ngi benn travaux. Ñu ngi gas télé bi yëpp. Pourtant wate télé bi ni gas noonu ñoom mënoon wate mën nañ ko àggale de. Wate travaux yi nii mën nañ ko àggale fat, mais dana bëgg xaar ba élection jege ñu politique ko. Mais noonu xam ne ñu ngi rey nit ñi. Buntu këru jàmbur yi xoolal salte na. Te travaux yi àggul. Suñu maire yi ñu ngi dox, ñu ngi faxatalu, ñu ngi daanu si kan yooyu noonu. Te ñoom ñoo ko gas ba pare ñu bañ ko sëkk. Def naa ko temps yi vidéo sama Instagram, waxaat si, waxaat si. Mais bu affaire yi soofee ma wax lu gën a bon loolu. Parce que ñoom ñoo gas nday temps ni gas buntu këru jàmbur yi. Ba pare sëkkunu ko. Bu ñun suñu gàllal suñu koñ. Ñun ñoo génn suñu mënin, billaahi corrigé, billaahi wallaahi. 10 000, 10 000 fay ñu defar ko.
Temps yi gis nga président mu ànd ak président Poutine. Poutine nga xam ne actuellement nii daanaka askan bi ñëpp wala Sénégal wala adduna bi ñëpp xam nañ ni actuellement nii bokk na ci ki nga xam ne ku ñu gën a ragal, ku ñu gën di bàyyi xel. Nga gis sa président Macky Sall dem toog ak moom, lan ngay commenter ci image
Waaw, man benn geste rek moo ma neex si Poutine, benn geste quoi. Poutine foo yàlla doole ko si côté boobu. Di nga ko tubaab bi li leen di faj seen biir la nekk, mais du ñun. Seul Poutine mi nga xam te ni moom président la boo xam te ni bëggul góor jigéen. Bëggul boog jaaykatu puub. Nangu ko. Mais la mooy ndeyu waaye ñu organiser kii bi nii wata kaan bi. Wala nu wax ba seen dëkk. Nee noonu benn góor jigéen bu mu fa sax am benn programme. Ah. La moo tax ñu jël amee Idrissa Gana Gueye bu ko solo mooy góor jigéen.
Loolu danaa ci ñëw, temps yi gis naa la. Dinaa ci ñëw.
Wala tubaab bi ñoom moom nday nit ñi, wala français ñun ñoo nu jur. Wala ñun suñu maam ay tubaab leen laal, wala je ne sais pas quoi, lan la.
Temps yi yéen a ngi mobilisé wu di def merci Idrissa Gana Gueye, donc foofu ci Medina, yàgg say gang, yàgg say gars yi. Donc lan moo waral mobilisation boobu?
Waaw, Idrissa Gana Gueye ñoo bokk benn koñ miin na. Nekkul mbaaxam wala wete mënu xoolal fubalam wala leneen. Boo gisee Sénégal, du Sénégal, boo gisee Afrique sax wala musulman yi bokk ko geste bu mu def. Parce que góor jigéen, yal na yàlla musal si góor jigéen.
Amiin.
Yal na yàlla rey góor jigéen yëpp. Yal na yàlla toroxal képp kuy jaaykatu puub. Yal na yàlla faat góor jigéen yëpp. Ku ànd ak góor jigéen, kuy défendre góor jigéen, kuy liggéey si góor jigéen, yal na la yàlla rey balaa ngay, yal na la yàlla taal. Alag la balaa ngay génn àddina jaaran. Parce que Idrissa Gana Gueye mënoo nekk benn équipe. Ñoom ñu bëgg la imposer. Mais drapeau góor jigéen, man taal naa ndayam keroog yàggul. Ah, man maa ko taal. Mais drapeau góor jigéen du drapeau Allemagne. Du drapeau Belgique. Du drapeau Sénégal. Du drapeau France. Drapeau góor jigéen fan la am? Ay couleur ñu koy feetee. Xam nga ñun moo tax ñun bu ñuy roy, nanu roy ñu nu bokkal diine. Parce que inna diina indallahi l'islam. Ñu bu ñu toppandoo nan toppandoo ñu yemal doole. Ñun du nay tubaab. Ñu nag tubaab yi bokkuñu. Tubaab yi seen religion suñu religion bokkuñu. Seen constitution suñu constitution bokkuñu. Seen diine suñu diine bokkul. Seen loi suñu loi bokkul. Tey boo demee kaaw ba ñëpp a yor gon. Ñëpp a yor gon fetal nii da ngay gis ni sax nga xam ne mun la bum. Ne ma demal fii. Buñ la jàppee gon léegi dañ lay déféré. Léegi léegi, mais ñoom état bi ñoom ñëpp a yor gon. Ñoom ñëpp seen doom yi sax ñu ngi gon. Ñun baadoole kay ñooy dox nii di njàpp sécurité. Mais fekkoon dëkk bi ñëpp yor gon, dugg si agresseur, ku fi agresseur bu la fekkee dañuy waay yow.
Temps yi dégg nañ la ngay wax ci ay suuf, ci ay terrain, mu mel ni dafa am ay terrain yu ñu la dig, ci ay suuf yu ñu la dig, nga ciy dal.
Loolu seen TV la woon.
Nga ciy dal
Dem naa seen TV. 2S TV la woon. Mooy Bijou Ngoné. Émission bi muy invité woon. Ñoom wet Boucher Ketchup mii di bëre. Mu ngi si woon, moom am na lu ma waxoon. Am na ku mu diggoon oto. Même chose. Am na ku mu diggoon concert. Même chose. Xam li gën a bon si àdduna.
Mais defal naag, dama bëgg ki la dig Ketchup am na lu mu la diggoon. Lan la la diggoon Ketchup?
Terrain la ma waxoon moom.
Jox na la terrain bi?
Joxuma dara.
Ketchup Joxal terrain jàmbur. Ak kan? Non, dama bëgg nga citer leen fii parce que ñoom danañ si.
Non, Boucher Ketchup yaa waxoon loolu de.
Waaw.
Gisaguma sax muul ba gis terrain.
Et Ketchup.
Ki ma digoon oto bi. Gisuma dara.
Kan la, nu mu tudd?
Mais koo xool bii si ñooñu. Lii si Bijou Ngoné la jëm. Ndax ba may waxool Bijou Ngoné nee na lépp lu fay am rek daan la ko jox. Lu fay def tamit bu subaa daan la ko waxaat. Am ku ma diggoon concert. Ni ma maa la yoreel concert. Waa gi dama koy woo sax du ma jël. Nanu bàyyi nekk si télé yi bëgg bës di fen. Man ba ma fenee 10 ans di nga fen. Man ndax dinaa ko répété répété waat ko. Man dew ma si kenn. Ñaanuma leen, ñaanuma leen.
Ñoom ñoo la woo en direct dig la.
Am na benn gel bu tudd Ngóone bu ma may 250 000 ak yow may Samsung bi. Ñooñu maa ngi leen di remercier waaw vraiment quoi. Mais leneen lépp ay fen la. Bijou Ngoné xam na li muy wax. Gisuma oto. Ñu bëri dama koy laaj ko naam waaw ana oto bi, ana terrain bi, ñëpp ñoom di problème ay milliards la yor. Gisuma oto. Billaahi gisuma terrain.
Non, Bijou dina ko liggéey. Mais non, Bijou dana joxe terrain bi.
Parce que Bijou Ngoné man dafa am fu ma ko teg, du question dara quoi. Dafa am fu ma ko teg quoi. Parce que ni la yàgg nañu depuis mu nekk Sen TV. Bokk naa si ñu mu njëkk a defal xoolal confortation. Après mu invité man ak police Ouzin Keita. Émission bi am benn kii. Mu am si sax dix moom mënuñu fay. Émission bi ba mu jeexee ma gis yenn mbaam yi naan waaw ñi ngeen invité ñoom ñooñu di dingat des mille problème. Ñoom seen benn ñoom seen sept émission bu ñu defee 10 émissions. Barke Yàlla xoolal 100 vues sax mënuñu ko am.
Mais émission boobu noo ko mën a nangoo? Parce que gars yi li ñu doon critiquer émission boobu bari na de, naan 10 000 li muy bañ affaire góor jigéen ba pare di xas gars yi suba ak ngoon, mu toog ak Pawlish, toog ak Ouzin Keita.
Man su ma toogee ni la Ouzin Keita mi góor jigéen la. Damay wax lu ma neex. Musuma gis de. Mais am naa droit ni moom góorewul.
Góorewul, d'accord.
Yorul yaramu góor bokk. Su ma toogee ni Pawlish Mbaye wet kanaara la, damay wax lu ma neex. Tu vois? Mais yorunu jikkoy góor. Parce que góor du nekk di mbalax mbalax yi di yëngal ay taat nii mel na benn genre ay góor lañu quoi. Tu vois? Mais góor jigéen yi, xam nañu góor jigéen ñi nekk ci temps bi. Gis nañu góor jigéen ñi. Waaye dugg leen si appartement yi ngeen xool. La moo tax appartement yi nii wa saturé cher? Parce que ñoo fa nekk di diwante. Ñoo fa appartement yi ngay seen ñoo fa nekk na gaa yi vérifier ndayu appartement yi. Demal si boîte yi entre samedi ak dimanche. Non samedi, non vendredi ak samedi nga xool. Da ngay seen ay góor jigéen yu bees sax. Parce que li nga xool góor jigéen mode la boo xam te ni sa waa gàlla ñoo la koy poussé. Ndax life bu yomb oto góor jigéen doo yëkkati lu diis. Ñeme woo toona. Fu la fekk yaa ngi xoos ndeyu tuñ di xonqal ay tuñ. Yor góor boo xam te ni sa papa ak sa yaay mën nañ si tekki. Sa papa daa luye. Sa yaay luye. Ngay sol ay pain sol tuba yoo xam ne sa xuur yi fu ko gis gis ko. Ah góor. Gars yi li ñu war a wax waxuñu ko. Li ñu war a kaas kaas ba léegi yëre bu jot sax xool mënatuñ ko jaay léegi. Lépp pain prix du corps. Parce que dañu ko imposé. Te ñoom seen mode boobu noonu mu ngi jaar si artiste rek lay jaar. Tey boo gisee tey concert yi xam nga lu naan ay drapeau góor jigéen ñi. Pourtant Wally Seck moo ko fi njëkk a wane. Dem concert am.
Moom nee na xamu ko woon ah.
Taxawal rek fii xam nga li gën a bon mooy teg nit ñi ngaaka. Affaire bi valoriser la. Te couleur la. La moo tax Idrissa Gana Gueye bi gënee solo mu ni solo ndeyu mayu góor jigéen solo ko. Mu li bu ko Idrissa Gana Gueye xool soloon. Ah pourtant xoolal Salah xool sol na ko fi. Sénégalais moo war a am fulla ñun ñu yor jikkoy américain. Ku laal ndey sunu doom ñu laal la. Ku laal ku bokk su ñun ñu wala sunu bakkan. Bu tey laal benn doomu américain nga xool. Américain yi xool armée bi mooy ñëw màbb. Ñi fi nekkoon ñëpp. Toutes les révolutionnaires. Les Babtou ñu leen wàccee. Wet Kadhafi ñu ko rey.
Mais Idrissa Gana Gueye Mais Idrissa Gana Gueye
Saddam Hussein ñu ko rey. Ablaye Wade ñu ko wàccee, ñu ko xeex. Y'en a marre ñu ko dagale yenn mouvement ay doomi xaram yoo xamante ne booy di utiliser nañu comme ça. Fexe nañu ba jële fi góor gi. Wa fal Macky. Teewul ñu ngi xeex. Teewul ñu ngi xeex. Mais le cas de Macky Sall ak Sonko, gis nga li passé, y a 14 personnes mortes.
Effectivement.
Mais nit ñi xanaa léegi ay doomi raam noonu xanaa wala ñoom ñoo gën nday nit ñi. Ñoom ñoo lu gën. Ñi dee ñoo leen gën. Nguur kenn du ko am si lekkante, ni opposant ni pouvoir.
Ñoom nanu bàyyi seen xel si population bi. Nanu bàyyi xel man na yéen xool nguur jarlu ma ko, ndax ku fa dee yaay perte.
Ok, léegi wax nga léegi ci cadre Ousmane Sonko bi, mooy 14 morts yooyu nga xam ne li ko indi woon mooy problème mu Ousmane Sonko ak Adji Sarr, laal na ma, violé na ma, violé wul, te cas bi jusqu'à présent ba léegi leeragul. Donc mu ngi ci justice di dem ak a ñëw. Donc est-ce que yow, pour yow, ci sa xalaat, ci sa jàngat, maanaam jotul ñu clencher dossier boobu sans suite? Parce que ay fitna rek lay jir.
Non, Adji Sarr si boppam wala la moom xool dalu si. Parce que amul avocat, nit avocat dof la am. Ay maître El Hadj Diouf, mais kooku xam nga boo wut avocat da ngeen ko xam ne nit ñi da nga ko respecté. Su waxee kàddu, nit ñi xam ni lii message la quoi. Maître El Hadj Diouf topp Adji Sarr nank waaw Adji Sarr demal waxal. Adji Sarr ko bu ñu koy rey moom du ko fekkee. Bu ñu koy gaañ du ko fekkee. Maître El Hadj Diouf ba nekk na fi député du peuple. Nekk na fi lii, nekk na fi lee, nekk na fi lële. Nee ma moom moo libéré kan. Moom moo mos a xool plaidé kan. Nee ma moom El Hadj Diouf ban njëriñ. Surtout affaire u Adji Sarr. Adji Sarr bu doon jigéen ju baax. Adji Sarr bu doon gor. Dootoo dëggal sax làmminam. Mais mënu si Sonko dara de. Moom mënul saltel Sonko. Parce que Adji Sarr si boppam jàgg la. Ñun xam nañu Adji Sarr bu baax a baax quoi. Xam nañu ay faram, xam nañu fu mu nekk, xam nañu nu mu demee. Ba pare ñu war wax si ñoom wax na. Sëriñam wax na. Yi tantaam bi ko jur wax na. Adji Sarr amoon na doom. Ñam na nga ko ñamaat ko. Xam ba gis na ministre yi. Ñoom dana am seen ay gel spécial. Saa ngi dem Dubaï ñam. Waaw, saa ngi dem Paris ñam. Ñun na ni nax rek. Mais wax Adji Sarr ngir Yàlla may ñaan Sénégalais yi. Nan ko suul. Buñ ko sax may bës Adji Sarr caga. Caga 5000, 10 000 ñu makk sa sul yi sax soo bëggee makk sa xott yi. Pour Sénégal fii affaire de ay daanu amul fii, 1000 francs sax nga daanu. Sa làmmiñ su réyee sax ak jigéen sax mën na duul sax nga daanu.
Nga daanu.
Sandi sax nga daanu. Adji Sarr moom nday nit ñi ñaan ay Sonko, mais lan la? Adji Sarr xanaa du jigéen. Ah. Adji Sarr xanaa war nu ko ñam. Lan la ñu jël ko bugg ko colomotif. Ne affaire du Sonko boobu. Avant loolu di am, man maa njëkk génn def sama benn live sur Instagram. Tu te rappelles? Bi ñu toogee Macky Sall xëy suba ni suba de couvre-feu di am. Su guddi waa Mina ñoo njëkk a mer. Ñu génn def sunu ma génn def sama live Instagram. Te pourtant man xoola teewul ay fajar xoola la ma diggal si dig.
Mais jàppoon nañ la ci, waaw.
Jàpp na ma si. Ba tëj ma bi ma génnee la sama mère gaañu. Sa mère man bi may gaañu. Sa mère bi may gaañu mu fekk si biir xoola kaso bi. Après si la ma libéré. Bi ma génnee na ma dem jaala gi. Waaw, sama gaal ni ma leen da ngay daw dem beneen dëkk nga toog fu tuuti quoi. Diggante boobu nag la Macky Sall ak la Sonko génn.
Kon affaire boobu fekku la fi.
Non, fekk ma fi.
D'accord.
Parce que bi sa mère gaañoo man dama génn. Dem quoi pour noppal sama esprit tuuti quoi. Sometime laa dégg ni bu Sénégal la ngi takk. Ba am xoolal 14 personnes mortes. Léegi xoolal 14 personnes yooyu dee léegi. Léegi lu bu wet fan la mujjee? Ah, ñu bàyyi xel ci élection bii di ñëw. Moo war a gën a metti. Te Macky Sall amul candidat. Macky Sall benn calcul am xool benn candidat muy Sonko. Macky Sall dafa war a bàyyi kërim wàcc mu ñëw. Sonko mu may ko jàmm. Bataille psychologique. Affaire du ay xeex. Du ay guerre. Affaire yi carte la. Sénégal métti na, tar na, réew mi métti na. Macky Sall ñoo ko Abdoulaye Wade ñoo ko fi jëlee. Nga fal Macky. Macky Sall bi ñu koy fal maa ngi taxaw buntu palais, man maa ngi taxaw buntu palais bi muy dugg biir palais. Maa ngi taxaw. Bi mu nekk ci oto bu ñuul bi nii di jubilé gars yi. Maa ngi taxaw, mais Abdoulaye Wade bi ñu koy romb maa nga fa. Kon Macky ñoo ko fal. Macky Sénégalais ñoo ko fal, mais tey Sénégalais ñoo ko bëgg jëlee. Te ku nu fal ni lay demee. Marche yi bare na. Grève yi bare na. Dee yi bare na. Crime yi bare na. Agression bi bare na. Sàcc yi bare na. Te viol bi bare na. Sacrifice bi tamit bare na. Sacrifice tungu ne mbaa puune. Mais xoola booy bi nu jël xoola ngor fekk suul ko te xamuñu ko suul.
Ku ko suul, waaw.
Am beneen gain bu ñëw si benn doomu jàmb fekk fa liir wat ko ni ko su ma ñëwee yow laay rey. Te loolu Baay Faal ba mais baadoolo du def loolu. Baadoolo du reyee. Baadoolo du digle ñu koy ñuy rey. Borom alal kay ñooy digle. Man dama yàgg tegal ay dil dafa lii ma fay la ma aju.
Ndax pour ñoom man benn bandi laa buy rey wala man loolu suma liggéey. Ñoom dañ ma ko yàgg tegal. Na ma defal lii ñu fay, defal lii ñu fay la. Ba ay élection yi bàyyi fii la ma fekk, élection yu passé yëpp.
Ay rey nit.
Non, pas rey nit. Mais élection yi ngay seen, xoolal campagne yi ngay seen ak caravane yi ngay seen. Ñi nekk si kanam ñëpp ay bandi lañu, ay gangster. Ñëpp ay xam ne ay jaas yi 37. Waa maire yi si gannaaw. Ñi nekk élection xam ne li may wax. Ma ànd naa gars yi tourné. Ànd naa ak PS tourné, ànd naa ak Abdoulaye tourné, ànd naa ak Macky Sall tourné. Membre am bokk fii wër Sénégal, gis gars yi ñoom ni ñu amee violence. Oui, élection Sénégal moo metti. Da ngay gis élection yu passé ñaata nit ay dee.
Ok, d'accord.
Ñaata nit ay nekk ci kaso bi.
Temps yi.
Ah, ñaata doomu jàmm nañ fi jàpp ba léegi ñu si jeel bi. Ñi ñuy génnee foofu mooy ñu siiw, ndax ñoom ñooy nit quoi.
Ok, temps yi aussi gi dégg nañ ngay def ay génn, def ay sorties yoo xam ne da ngay dal ci Ànd Sàmm Jikko Yi, naan dañ koy politiquer wax. Lan moo waral loolu? Te dañ lay gis ci seeni manifestation nga ci bokk, saay bu ñu organiser benn rassemblement da nga ciy ñëw wax sa xalaat, dox ci sa xalaat. Temps yi lan moo waral nga génn commencé dal ci ñenn ci ñoom ci Ànd Sàmm ji seen Jikko?
Non, man Ànd Sàmm Jikko Yi, xaw ma Ànd Sàmm Jikko Yi ñi mu fa respecté daal mooy ñi mu fa respecté. Man ànd bokk ma seen mouvement de.
Waaw, mais da ngay teew à chaque fois ñu organiser, yaa ngi ñëw, dañ la ciy gis. Tout récemment rek gis nañ la ci.
Maam Maxtaar bu Jamra, maa ngi koy nuyu. Maa ngi koy nuyu bu baax. Kooku sama dafa bokk si man quoi. Ñu bokk combat. Mais Ànd Sàmm Jikko Yi benn tur la rek. Benn xoolal slogan la, comme APR, PS, comme mouvement ti Singom wala comme gerte caaf wala ASC Dagajeek wala ASC Dëxin. Benn tur la rek. Tu vois, la mu fëndi nag, li mu fëndi man mooy défendre cause de góor jigéen. Man su ma ñëwee nag foofu nag, ba gis ku mel ne xool Karim Xrum Xaax di ma jéem a xeeru mel ne kuy xeer, loolu càppataat moo koy def. Góor jigéen. Góor du góor, dafa war a def nday yëfu góor. Yow Karim Xrum Xaax laay waxal de. Góor dafa war a def yëfu góor. Yow naka ngay nekk nii si taxaw si may yow pourtant man. Xam lu mu findi? Li mu findi lii nii miim réew. Fii mu Misaal maanaam fii kenn du fi jaay puub.
Góor jigéen du fi am. Dëgg la.
Li may kaas ngay kaas. Mais loo may xeeroo mel na ku yor sa waaw, yow loo may xeeroo genre affaire yooyu mu may def di naan nii di nii.
Waaw, mais loolu c'est vrai que Loolu.
Moom dafa moom. Moom moomu ma. Papaam moomu ma, moom Y'en a marre la nekkoon. Moo njëkk a génn Y'en a marre ni ku bokk Y'en a marre ku nekk xool góor jigéen nga. Moom si rappeurs yi yëpp, rappeurs yëpp moom sëlul si yóbbu tës ak ndax jabaram. Moom moo laaka ñaata jabar la fase. Sa waay bay sa yow tànk la commencé. Xam li gën a bon mooy teg ndeyu nañu xel, yaa xam ñooy teg xel sa borom sikkim yu gudd yooyu ngay teg xel, mais man mënoo ma teg ndeyu maayen fuck you.
Ok, d'accord. Dégg ngeen ko loolu, xam nga, donc xam naa ni seen diggante bon, parce que aussi yàgg nañu seetlu Yàgg nañu seetlu, yàgg nañu seetlu même ba ci sa clip bi sax.
Gaw ma ndey Karim. Man Karim gaw ma ndeyam.
Sa dernier clip. Classe.
Karim Xurum Xàq gaw ma ndeyam. Loo doon gaw ma ko, mais li ngay combat sama combat la. Ñoom fu nu jotee dama fay ñëw. Te bu dee góor la na ma moom na ma romb rek na ma xii wala xaa.
Am na rumeur buy génn.
Du dara li ngay def dëggul si yow. Billaahi. Yow saaga nga Y'en a marre. Saaga nga ñëpp. Moo fu njëkk a taxaw saaga fi xoolal kii. Nicolas naan Nicolas mi ne jiñ peer yi bu kenn jox sama seede. Moo tax ma génnal ka nday nag son boobu noonu.
Waaw, parce que ci clip bi yaa ngi naan ko.
Yeah.
Góor jigéen, ñaari borom ñaari tur yi.
Si.
Waay.
Baye Fall ñu xam na lu ko def, moom marché Tilène la dëkkoon fii si ganaar yi. Kër yi boo doon ñëw gàlleem xool ay ganaar nga jéggi ay puubu ganaar. Xëy na jamono neex tey. Te jamono sax yorul dara. Mënuñu gondi moom paa yooyu lay teg xel, paa yooyu muy ànd ba mu sigi mu gudd yooyu. Lay ñooñu duñ dem élection. Ñooñu duñ bay mouvement. Dañuy teg xel. Yéen mënoo nekk chaque mouvement nga gën ay ticket di jaay. Opposant boo koy nekk da ngay yor. Yoroo fuus dagage. Di teg xel ni ngi naa ay Karim nitu dëgg mi, Karim lan la fi def? Nee ma Karim moo liggéey li Sénégal.
Mu ngi sensibiliser, mu ngi def ay vidéo.
Sawaay bi ñuy sensibiliser, moom sensibiliser wul. Ñun bi ñuy kaas, Karim kaasagul. Ñun bi ñuy dem kaso, demagul kaso.
Yow combien de fois nga dem kaso?
Cinq fois xaw ma six fois.
Cinq fois yëpp lan moo la yóbbu kaso?
Ay problème Sénégal rek. Ak bon. Di la vérité.
Moo fi ne fii du ma fi nekk naan ay raay ak nii li am laa lay wax, man du ma tricher.
Ok, d'accord.
Mais ñoom ñu def lu gën a bon loolu, di ko nëbb. Waaw, bàyyi lu nëb xeeñ vraiment.
Ok.
Ànd ak ay paa jiite leen di nganda nga naan ay wéy. Gis naa si monument bi muy kaalaw naan nii.
Léegi dafa am benn rythme.
Nitu dëgg nii nii.
Am na benn rumeur.
Sénégalais yi ngay teg ndayu xel bàyyi ko.
Léegi am na benn rumeur.
Sa paa yooyu noonu, xoolal ku si dee bi leex daan la différé. Doo dégg la ay màggat yu am ay 100 ans di leen marcheloo.
10 000.
Góorgóorlu Baay Fall.
Ok, merci mbokk yi ñuy seetaan. Gis ngeen ko, émission bi day woy di continuer boobu ba léegi. 10 000 problème mooy suñu invité, mais 10 000 temps yi dafa am benn rumeur boo xam ne donc mu ngi am ci Sénégal, ci réseaux sociaux yi, nit ñaa ngi koy dégg ndànk-ndànk. Benn responsable bu mag boo xamante ne ci opposition bi la bokk, yaa ngi dégg, jege Ousmane Sonko trop, donc bokk ci nga xam ne day xeex intérêt Sénégal, rawatina nag ci loo xam ne tubaab yi dañ ko téye. Yaa ngi dégg, di responsable bu mag ci mouvement bi ñu naan FRAPP Dégage. Ñu ngi koy di ko accuser ay ñaari jigéen yu mu ëmbal ak yooyu. Yow, information boobu jot nga ci?
Non, loolu jot ak moo ci, mais lu nëb rek xeeñ. Waaw, may leen soom rek, lépp dina leer. Ñoom seen biir la rek.
Ok.
Waaye lu neex, ñëpp ko bëgg. Rawatina nga am moyen. Ah, nekk ci gouvernement bi. Loolu neex def.
Léegi 10 000, yow yan.
Bu siisaloo. Waaw, lu mu fi yekkul Macky Sall amul, na nga ko jëli. Nan waxante dëgg quoi, si Cissé Lo lan la fi waxagu Macky Sall? Ay dégâts, ay bêtises, ay délit. Benn 10 000 problème bu taxee ni lii rek ñu yóbbu ko. Bu tey xool Khalifa Sall kii 10 000 problème ak Khalifa rappeur. Ba mi Wally Seck yóbbu leen xool kaso.
C'est vrai, c'est vrai.
Temps yi pourtant li ko yóbbu kaso. Li ko yóbbu tax na yóbbu leen kaso. Am na beneen sëriñ bu gënaat waxaat ko. Ni Wally Seck day takk takk suuf. Nañ ko yóbbu. Man su fekkee man li ma wax yóbbu ma. Yow soo waxee ñu baala ma, loolu moo ma yëm. Man d'accord naa li ma wax yow. Li ma wax man d'accord nu yóbbu ma, yow boo ko waxee.
Mais Est-ce que wax yi benn la?
nu yóbbu la.
Parce que yéen tamit seen biir wax parfois, yéen activistes yi, surtout rappeurs engagés yi, day ëpp parce que da ngeen di wax. Bay dem
Non, saa yi non, ñun moom. Man sam bopp man ñenn ñi moom bu laajee xorompole ma xorompole. Bu laajee ma teppil ma teppi, bu laajee saaga ma saaga leen. Parce que ñoom taat na ni déggee.
Mais article 80 bi dafay bañ loolu. Wax nit ci saaga
waaye man sama article laa ne, man xam ban laa nekk. Daa maa ngi article 221. Loolu day xaar, loolu ay article day xaar, ay article xam la mooy dëgg. Muy awwalu maa yajibu alal mukallafin tasxiixul imaanihi. Loolu mooy dëgg, mais article 1 ak article 2. Loolu écriture bu nit bi ay loxo ko bind. Ñun xam nañu wax ñun bind yàlla. Yàlla nan wax, mais pas ay article temps, article lee constitution ni. Yow da ngay taxaw biir parquet ni ko dàq jàng wax ba tëwri la. Ni la noo article 1804 nga ki ñëwaat ni la article temps temps. Foo jëm? Mais bu dee benn aay rek, bis bi maa ngi tàmbali, ñëpp xam nañ ko. Li leey sur yàlla raxmaane borom xéwal, loolu koy dindi. Kan mooy changé boobu bu article? Article bi ñu def nii, assemblée nañ ko woote, ay nit ñoo toog assemblée nii lii mooy constitution bi. Ñu bind ko, teg ko ci livre, bàyyi ko.
Ñëpp ànd ci.
Ñëpp ànd si.
Waaw, mais ku ko violé kay war nañ ko teg ci yoon normalement.
Ñoom ñoo ñu ko violé loi bi, ñoom ñi noon nit ñi. Waaw, ñoom ñu rey puune yi. Ñoom ñuy sacrificer nit ñi. Ñoom ñuy tëddee doomu jàmbur yi. Ñoom ñuy jaay nit ñi doole. Ñoom ñuy masloo nit ñi. Ñoom ñuy jël nit ñi, dañuy di leen yeb si kaar di leen xeexloo. Dagale maire pa yeb leen si biis. Sa carte mooy fal bu la kenn biis. Sàkk suñu milliard ba pare bërëng penu ginaar. Ku jël sàcc def ko job li si xëy ko gont joobuloo doo musa laal ndayu mandat.
La gis nañ la temps yi sa ànd ak Dof Ndeye dafa bari, donc ci récemment rek ñu gis.
Waaw, benn projet la. Du projet sax, maanaam xool projet, xool Sénégal yëpp. Ñëpp ko bokk quoi.
D'accord.
Waaw, ànd pour xeex affaire de banditisme. Ànd dem si bande yi wax ak ñoom. Dugg si roq yi nga xam ne ay def ko dafa nekk. Nit tamit boo ko bëggee dimbale, da nga koy jëlee si mu nekk nga wutal ko job. Li nga war def mooy dem si milieu bande yi, roq yi bande yi nekk. Ñu dem fa ñëpp, ñu récupérer leen. Wutal leen job. Parce que ñii seen waa kër danoo gedd seen kër. Ñii li ñu def seen kër xam nañ ko. Baye Fall fii ni ku nekk li ngay dund quoi, ba nga gàddaay gedd ko nekk sa bopp bopp quoi. État nag li mu war a def mooy pas dem si boîte yi, dem si hôtel yi. Nan dem si roq yi, su fekkee ñoom ñemewuñu dem si bande yi. Nan woo bande yi siiw, ñu xam leen, ñu ànd ak ñoom, ñu ànd ak ñoom. Ñu dem seeti leen. Toog koo si seeti woo leen. Billaahi wallaahi ñu soppeeku. Abdoulaye Wade def na ko jaxaay. Abdoulaye Wade moo fi dem si bande yi seeti, dem moom moo dem seeti bande yi. Récupérer bande yëpp. Wutal leen job. Ñi nekk ay rappeur. Ay temps dañu wax naan rappeurs yi ñooy Ñooy bandi yi.
Ñooy bandi yi.
Mais rappeurs yi ñoo jël, rappeurs yi ñoo créé, ñoom ñoo récupéré booy yi. Léegi ñuy xool graffiti, ñuy danse.
Ñii ay photographe la, ñii ay caméraman.
Ñii caméra, bagage yi yaatu.
Si.
Ah, te pourtant lu no les rappeurs yi ñooy bandi, ndax état ñoo sol ay ngandi jëngal. Ñun suñu gëm lépp lii la rap, benn indi benn bataille psychologique quoi. Dafay affaire def ay kii bëggal gars yi quoi. Mais léegi bandi yi ñoom ñooy bandi yi. Ñoom ñooy bandi yi.
Ñoom ñan, ñoom ñan?
Ñoom état bi ñoom.
État
bu dee bandi rek da ngay dem si ñoom. Waaw, bandi bay xool fa la waree.
Actuellement 10 000 ci lan la nekk sur le plan musical?
Waaw, maa ngi si daal, maa ngi si, mais daal nanu xam ne man ñoom. Bu li leen àdduna jaral. Barke alxuraan karim jaralu ma ko. Ndax chaque instant maa ngi xalaat dee. Xam nga, ndax xala mawtu wal xayaat. Te dee du tàggoo. Moo tax booy def, xamul looy def. Ñu bara ñu fi di programmer déwén lii laay def. Après déwén lële. Après déwén lële. Déggoo yàlla ni la si law anzalna hazal quran ala jabal raaytahu xaasian mutasaddian min xashyatillahi wa tilka lamsaaru nadribuha linnaasi laallakum yatafakkarun. Nee na bisu penk dina bëgg ñu ba parce que da nga ko fàttee. Ñëpp seen bopp noonu tal. Kii bëgg na 4x4, kii bëgg na immeuble, kii bëgg na 4 jabar. Di ñam fii, ñam fee, ñam fële, ñam fële. Wàcc suuf iri doomu jàmbur soos. Lu neex lu nekk nga bëgg ko ñam. Di jël ay comprimés di ko def sa xuur yi. Di jël ay pompe mujj sax am na ñoo xam sa lii xool, am na ñu bari ñoo xam sa lii sax mënatuñu daanu fa foofu. Seen affaire yi yàqu. Ay pompe na ñuy jël ak gisoo xool télé bi. Ay ngóor ak nan lay wan ak ay dëgër këcc ak parce que xam na ni yenn góor ñi danoo tële. Danoo tële de, gis leen nii rek danoo tële. Ñii dañuy jàpp jigéen sax di ñuux seen affaire yi si biir awra ndaw si bokk. Doo du jóg, doo bàyyi kii tëdd, doo daanu. Ndax yi ñuy utiliser. Temps bi ñëpp a koy jaay. Ku nekk naan maay defar ngóor ak keng ak maay defar bi ak bi boo ko naanee da ngay jóg ak 45 minutes doo daanoo ak na nekk ay nit. Yow mënoo daanu ba dee.
Déedéet.
Mënoo daanu ba màggat.
Déedéet.
Mënul nekk. Gëm leen yàlla. Lii da nga ko fiy baax. Mënoo wax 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 ba yóbbaale bàmmeel yi dara. Te bis boo deewee. Bis boo deewee bàmmeel. Ba munkir ak munaakiru fekk la fa. Kii jóge penku, kii jóge sow. Ni la min huwa rabbuka si ngay comprendre. Ndax allahu rabbi. Booba quran kitabul karimun. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, islaamu diine. Dañuy sonn rek.
Sooy wax, on a l'impression que ne yow wàccee nga alxuraan, parce que damay gis ay aaya yi ngay tari, mais léeg-léeg ci biir loolu moo yi ngay génnee, wax yi ngay génnee dafa xaw a ñaaw ci ñenn dégg-dégg ni ci ku la xam koo xam ne def na ak fi nga jaar yëpp ci doomi daara ak yooyu.
Gis nga, ku nekk sa communication quoi. Kii bu ko neexee ñoo toog ni la asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ayyuhal muslimin. Man du ma waxee noonu. Jéew ma ko sax, toppandoo ma leen. Damay dégg bu baax. Yàlla moo ni si alxuraan naa si mu talifun wala dégg nu lu yàlla wax, nit ñi yemuñu. Ni nga mel mënu moo ko mel. Ni ma mel mënoo ko mel. Ndax alimul xaybi wa shahadati, yàlla moo xam. Wa huwa rahmaanu rahim. Di yërëm ñëpp. Fii kenn mënu fi jugé kenn. Ku taxaw rek ni kii safara day duul ak ku mën a doon. Barki alquraanu karim. Naa féq dëgg, naa féq dëgg mooy wax loolu. Taxaw si télé su sa ngandik mbubb. Yaakaar àjjana sa bàyyi ko moom. Yàlla bu ñu créé àdduna ak àllaaxira sa papa bu ko fekk. La moo tax yàlla ñu xool xalaqa samaawaati wal ardi fii sittati ayyaamin summa stawaa alal arsh. Yàlla bi muy créé àdduna bi sa papa sa fekk ko. Sa yaay judduwul. Rabbi wa aadama la wax baynal maa'i wa tiini. Ñii xaa dañu dof, est-ce que ça va? Ñii est-ce que jàng noonu? Waaw, balaa maa dee nag boo jàng tubaab ñu ne kii jàngul parce que kii intellectuel la. C'est quoi l'intellectuel? Intellectuel mooy buug di laabu ay mouchoir HLM.
10 000, sa temps bi jeex na, donc ñu ngi lay remercier ci sa disponibilité. Émission bi di lay demee saa su nekk, donc voilà, mooy dalal ñi nga xamante ne nii donc ñu ràññeeku lañ ci Sénégal, moo xam homme politique, moo xam artiste nga, ñu waxtaanee xew-xew jamono yi nga xam ne mu ngi xew actuellement ci réew mi. 10 000 la woon tey, xam nga, ci seen émission Le Témoin. Maa ngi leen di sant di leen gërëm, mais 10 000, dama bëgg sa mot de la fin, donc après ñu tëj émission bi ñu dem. Merci.
Li may daaneel rek mooy ñu ngi jëm la fête de Tabaski. Dëkk bi métti na toujours, mais dina xaar état bi na gën a nanu gën a renforcer sécurité yi ci réew mi, parce que ñu ngi jëm Tabaski, affaire yi dina gën a bare. Ñoom état bi nanu gën a et ñu dimbale doomu aadama yi te yàlla moo tax ko. Waaw, nanu dimbale doomu aadama yi si et ba pare may ñaan état bi nanu renforcer sécurité bi.
Ñu ngi jëm Tabaski, dina gën a métti ndax sàcc yi daanu gën a bëri, doomu dinañu gën a bëri ndax dañuy def. Waaw, te dëkk bee bëri ay jàng ñu seen benn jàngoroom naa ne di cagal cagaloo portable. Góor moo war a def nday yëfu góor. Jigéen def yëfu jigéen. No da ngay gis yenn góor ñoo xam ne ñoo gën a saf sax jigéen ñi. Góor bu ndee ba xamatoo góor ak jigéen. Macc ay tuñ la tax na nii mel na genre yambar yooyu. Góor da nga war a nekk ndeyu góor, def yëfu góor rang.
10 000 temps bi jeex na, merci beaucoup.